Auzu billah, bismillah, wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Sadi lisaani nawil janaani safi amaani wazid barayi. Alhamdu wa shukran lillahi ala nabi waladi abdillahi. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala. Ñi ngi tofal ci nuyoo boobu ziar di ci jiital mboolem sunu kilifa diine yi, tàmbale ci Cheikh Sidil Muxtaar, di ñaan sunu borom yàggal ko fi mu ànd ak wér ak mucc, ak mboolem njabootu Cheikhul Khadim. Di nuyu di ziar sëñ Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, sunu borom yàggal ko, wéral ko, njaboot Seydi El Hadji Malick yëpp, rawatina sëñ Abdoul Aziz Al Amin mi nga xam ni tey jii lu bari ci jullit yi ñu ngi ci jàkk yi ak jumaa yi ngir ñaan dolli ñaanal sunu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo des fale ca dëkk bu tedd ba muy Makkatal Mukarrama, waaye ñaan itam sunu réew mi Yàlla dolli fi jàmm sax, gën ko fi saxal bu baax a baax. Ñu ngi koy nuyu di ne di ziar rakkam sëñ Maodo Sy, di sunu wëllëre, nga xam ni démb rek mi ngi yendu Touba ngir gën a saxal diggante bi nga xam ni moo nekk ci mboolem kilifa diine yi ci biir réew mi yëpp. Di nuyu di ziar itam njabootu Cheikh bu Mouhamed Kounta ca Ndiassane, noonu la ñuy nuyoo ziar itam njabootu Cheikh na Cheikh Saad Bouh, ziar itam ñi nga xam ni ñooy suñuy kilifa fii ci Ndakaaru di njabootu Maam Limaamu. Bu nu tuddee sëñ Abdoulaye Thiaw, mel na tudd nañu njaboot gi yëpp. Ziar bu baax a baax ñi nga xam ni ñooy njabootu Maam Abdoulaye Niass ca Madina, muy sëñ Cheikh Ahmed Tidiane mais ci bopp njaboot ga ca Madina, njabootu Cheikh al Islam, waaye ziar mbokkam mi Ibrahima mi nga xam ne moo nekk ci bopp maam Khalifa yëpp. Di ziar suñu nekk sëñ Arabi Niass ak sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Cissé, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel. Ziar itam ki nga xam ne mooy sëñ Cheikh Ahmed Tidiane Seck ca Canaba ak mboolem njaboot maam Ahmadou Ndack Seck. Ziar njabootu sëñ Ahmadou Dem Sokone, xam ngeen ni njaboot sëñ Ahmadou Dem, ajuma bi maa ngi leen di wax ni ñi ngi waajal bés bu màgg a mag, bés boo xam ni dañ koy defal nitu Yàlla boobu, dañ koy defal borom xam-xam boobu nga xam ni incha Allah waxtaan wi nga xam ne daan ko amal tey jii, ma fas ko yéene seqal di Thierno Seydou, war ko ba am bu mag di sëñ Thierno Ka, professeur nga xam ni yi ñuy waxtaani woon na ko, professeur boo xam ni di bind ci kilifa yi, bind ci diine ji, nekk directeur u institut islamique. Ñooñu ñooy samay gante ji. Kon ñi ngi leen di nuyu, di dollee nuyu itam, di dollee itam masawu coono yi nga xam ni jànkonte na ak moom ba ñëw fii nga xam ni mooy seen plateau, li nga xam ni mooy xew-xewu diine ji, seen télévision Futurs Médias di leen ko indil ajuma bu nekk 3 waxtu jàpp 4 waxtu, di waxtaane lépp loo xam ni nekk na ci biir diine ji nga xam ni amuñu lul moom, di diine lislaam, waajtaayu xew-xew yi ak jëmmi xew-xew yi ci boppam. Bu weesoo itam ñu dellusiwaat ak yéen di waxtaane li nga xam ni moom mooy xew-xew bi. Xew-xew bi nag, xam ngeen ni émission bi liñ ci baaxoo defee mooy di faral di indi yëgle yi nga xam ni itam war nay am, lépp itam du génn diine ji, du génn itam tarixa suufi yi. Kon ñu ñaan rek waa régie ñu tegal nu benn appel, bu ko defee sunu gan yu tedd yu màgg yi daal di nuyoo ak yéen, ñu soobu ci biir waxtaan wi, incha Allah.
مع الأبرار حين أسير وزن الهدى أني هناك.
Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sañ Sëñ Tuubaa bu wér a wér a wér, ñoo ngi fii tey ci cité Centenaire, kër Sëñ Abdul Aziz Xaadim mu Sëñ Xaadim Awa Ba, di waajal cant gi nga mu jot mu def ko ci cité Centenaire te ji beeg le 3 octobre 2015, ci ndigalu sëñ Sidi Mokhtar Mbacke de Mouride Yàlla.
Serigne Ndiaga Kébé, daayira Touba Saint-Louis, jëwriñ gi di Yatma Gueye, di ci woo daayira Touba Kaolack, jëwriñ ji di Serigne Ousmane Sow.
Naaw bi sant Yàlla, julli si yonent, yëgal bés bi le 3 def fii ci cité Centenaire ci Amo 6, di yëgal na képp koo xam ne kii taalibe murit nga, jam ñaajo jëm garage Téñee jëm bu buur, waa kër murit bi nekk Toglu at encore waa Toglu séeréer.
Kon nag cant gi bi ñëwee, ñun bu kenn bëgg dara, bu kenn sol, na ñëpp génn.
Boo xam ne ak cant la koy def goo xam ni xeeb na ci boppam, moo tax muy woo képp koo xam ne murit nga wala ngay Nga ñëw santale ko ci Yàlla ci bile bis nga xam ne daf koy woote fii ci Ndakaaru.
Donc di fàttali 22e édition sant Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, Sëñ Abdou Aziz di ko fii ci Cité Centenaire. Programme bu ñu xëyee suba.
Waaw koy jërëjëf, muy xew-xew boo xam ne ñëpp ngëm ñu ngi koy amal fii ci Ndakaaru. Sëñ Abdoul Aziz moom di ko woote, ñu ngi ciy fàttali ñëpp xam ni tey ak suba itam la appel bu ngeen gisoon bi ñuy laata tàmbale, muy li am Grand Bassam aar gi nga xam ni sëriñ bi jaaroon nag fa bi nga xamee ni jëm na ci liggéey bu liggéeyu géej gi. Kon ñu ngi leen fàttali itam sëñ li moom Cheikh Sidil Muxtaar xalifa murit, bés bu nekk mu woote ko ci njaareem, bés boobu incha allah moom it le 10 lay doon. Sunu bés nag nga xam ne sunu bés la ñu ñëpp di bés gi, bésu groupe Futurs Médias, bésu Cheikh Abdoul Khadir. Xam naa ne ma koy fàttaliwaat professeur Thierno Ka, di ko fàttali itam professeur borom xam-xam bu mag bi di ñoom it bésu Cheikh Abdoul Khadir incha allah le 17 octobre lay doon. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Sunu gan yi yegg nañu tey jii, njabootu sëñ Ahmad Thierno Seydou mi ngi nii toog nii féeteek sunu càmmoñ. Nuyoo buñ ci jógee jox professeur mu nuyoo. Thierno Seydou, bismillah.
Baada auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Gannaaw ba sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi lay nuyu Serigne Diéli, di nuyu professeur Thierno Ka, waaye tamit nag di nuyu mbooleem Cheikh Alhaji Ahmad Dem ca Sokone, ko ci xalifa bi Thierno Omar Dem Ahmadou, tamit ndaw ba ci gën a féete ndaw ci famille bi. Di nuyu mbooleem téléspectateurs yi nekk fii ci Sénégal ak yi nekk ci bitim réew ak mbooleem lii yëpp.
Jërëjëf sëñ Thierno Seydou, di sët ki nga xam ni moom la ñu bëgg waxtaane tey jii, di sëñ Ahmadou Dem, borom xam bu mag boobu ni ma ko waxoon léegi bi may tàmbali, bindkat bu mag boobu nga xam ni incha allah ci biir waxtaan wi lu ci bare dana ci feeñ. Waaye ñu jox professeur moo ñu soobu ci waxtaan wi, professeur Thierno Ka.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala
sallallahu alayhi wa
rasulina wa nabiyina Muhammad ibni Abdillah alayhi salawatullahi wa salaamuhu alayhi. Mbokki Sénégal, mbokki groupe Futurs Médias TFM, mboolem mbokk yi ñuy déglu ak fu ñu mën a nekk ci adduna bi, ñu ngi nuyu ñëpp ci nuyub lislaam te mooy asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Bi tax ñu toog fi suñu wayjur Baay Alxaaji Amadou Dem, Baay Alxaaji Amadou Dem, xalifaam bi nga xam ne moo ko fi nekkal, no Cheikh Omar Dem ak ko jiitu woon, wala ay magam yu ko jiitu woon, ak mboolem seeni njaboot ak seeni sët, ñu ngi leen di nuyu. Ndax lépp lu ñu fiy def da ko fi wax ci seen tur lañ koy defee ak seenu sañ-sañ. Kon ñoom itam nuyu boobu ñu ngi leen siy jiital. Duñu mën a toog nag ci toogaay yu ñu mel, ci fan yi ñu mel, ndere ñu jiital si itam jaale ci mbooleem suñu mbokk yi nga xam ne dañu demoon joxe seen benn farata, mu nekk benn ruknu ci ruknul islam muy xaj, te sama borom moom leen fa. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, di dalal itam seen famille yi, Yàlla may leen xolom muñ.
Amiin.
Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam professeur. Xam naa buñ demee ba ci bay waajal waxtaan wi, ndax actualité daan ci laal tuuti. Yàlla dogal na lii nga xam ni moom la ñu defi woon muy joxe ji seen juróomeelu ponk islam, sunu bam dogaloon na nekkoon nga ci bopp bi, nekk commissariat général au pèlerinage, li yoroon ko itam yoon wu rafet. Bu ko defee xam naa dana baax fii réew mi toll nga ne ci tuuti ay kàddu ci fànn boobu. Waaye balaa loolu ñu ñëw nag ci jëmu ju baax ji nga xam ni sunu borom mi ngi ñu ko baaxee en 1890, muy sëñ Ahmadou Deme.
Di maamu sëñ Seydou mi nga xam ni Thierno Seydou mooy toog nii ànd ak ki nga xam ni mooy professeur Thierno. Thierno Seydou, tey jii bu fekkoon ni doon nañu nataal sa maam ju tedd jooju ci ay simili yu néew, xam naa ne moom waxtaan ne jëmmam laaj na ay jataay yu bare bare, waaye suñu jataay tey lan nga nu mën a wax ci ku xamul sëñ Ahmadou Deme, lan nga ko mën a wax fu mu ganee àddina, ay waajuram ak ta njëlmeenam?
Bismillahi rahmaani rahim. Seex Alhaji Ahmad Deme moom ci askan tukulóor la. Ñaari waajuram ñu ngi tudd, ku góor ki mu ngi tudd Ceerno Mouhamadul Amin Baara Dem. Waajuram bu jigéen mu ngi tudd Soxna Aminata Diallo. Ñoom nag seenu cosaan Fuuta la. Masalan seenu maam wala seenu waajur ñu ngi bàyyi ko Fuuta. Waaw, moom Seex Alhaji Ahmad Dem nag mu ngi gane àddina fële ca Casamance.
Sédhiou.
Waaw, ca région Sédhiou, waaw.
Région Sédhiou.
Ci dëkk bu ñuy wax Mankano. Waaw, loolu nag toujours dafay jara leeral. Comme tukulóor boo xamante ne cosaanam moo Fuuta, mooy Fuuta. Moo indi mu gane àdduna fële ca Casamance.
Ca Casamance ba noppi itam li ëpp ci liggéeyam mu defee ko Sokone.
Waaw, mu defee ko Sokone, mu ngoog. Waaw, moom Cheikh El Hadji Ahmad Dem, comme ni nga ko xamee, tukulóor yi ñoom bu ñu daan jàng ba noppi dañ daan dem wut benn gox boo xamante ne fa la ñuy samp seen ba daara, di fa jàngale, di fa tasaare diine ji. Loolu nag moom moo leen jëlee woon ci Saalum wala fii ci wala sax ci, ndax ñoom ñu nga dëkkoon dëkk bu ñuy wax Kaolack ca boori Touba. Foofu la ay maam nekkoon, Mouhamadul Amin Kabir, foofu lañ ko suul sax, moom la Kabir dem. Léegi ñu ñoom waajuram dem Casamance. Waaw, ba ñu demee Casamance nag samp fa daara, di fa béy, di commerce, di tasaare foofu diine ji. Loolu moo leen yóbbu foofu. Moom nag Cheikh Hadji Ahmad foofu la ganee àddina ci en 1890. Waaye nag moom benn Waaw, bésu altine la gane àddina.
Bésu altine 17 novembre.
Tolloog tamit rabiul awal.
Ndeysaan.
Waaw, mu bokk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bés bu ñu gane àdduna ak weer bu ñu gane àdduna. Waaw, loolu tamit lu ñu bind la, lu ñu, waaw, lu ñu mën a joxe ay kii la preuve. Waaw, gannaaw loolu nag moom, gannaaw ba mu amee at ci la ay waajuram toxaloo foofu noonu ci bàyyi ko Casamance dem Saalum. Saalum nag ñu nga dëkkoon dëkk bu ñuy wax Njóobeen Galo. Njóobeen Galo mu ngi nekk ci arrondissement Ndiédieng. Soriwul Kaolack lool. Léegi nag foofu la waajuram bu góor nekkoon ak waajuram bu jigéen. Waaw, foofu nag la feebar daane waajuram bu góor. Ba ko fa feebar bi daane nag, ba feebar bi tar, mu def benn wasiya. Mu ne bu fekkente ne moom génn na àddina ci feebaram bi, Cheikh El Hadji Ahmad Dem nañ ko jël jox ko magam bu ñuy wax Mor Yacine Dem. Mor Yacine Dem moomu noonu nag mu nga nekkoon Waaw, moo ko jàngal alxuraan.
jàngal.
Mu nga nekkoon fële ca Guy Soo. Waaw, ba nga xamante ni dogal na moom Cheikh El Hadji, moom waajuram bu góor bi Mamadou Amine Bar Dem jógul ci feebaram boobu. Ah, loolu nag mu ngi tolloog fekk Cheikh El Hadji Ahmad Dem mu ngi am 5 at. Waaw, léegi nag gannaaw ba mu jot jàng nag ci la ko waajur jigéen nag jëlee yóbbu ko fële ca Guy Soox ca moom Mor Yacine Dem.
Ci booru Mexe.
Waaw, ci boori Mexe mu ngoog, foofu la jàngee alxuraan. Ba mu wàccee mu dellu si. Ba mu ñibbisee nag, njëkk muy dem Fuuta, am na benn sëriñ bu ñuy wax sëriñ Masamba Sàlla. Kooku jàngal na ko mu taw tajwid. Tajwid.
Masamba Sall bu Kundum.
Waaw, mu ngoog, bu Guddoom.
Ci arrondissement Wack Ngouna.
Wack Ngouna, mu ngoog, tabarakallah. Léegi nag foofu la jàng tajwid ba mu paree mu jàngal ko leen téere arab. Gannaaw si nag la ko yaayam jël nag yóbbu ko Fuuta, mu Bokar Ja, kooku ñu ndey yaay lañ bokk waaye bokk ñu bàyyi. Ba ñu demee Fuuta nag, ñu ngi wàccoon ci sëriñ daara bu ñuy wax Cheikh Alfahima Ibrahima Aaw ca Medina Njaaj be. Foofu nag jàng na fa risaala, mu jàng fa ay téere. Ci moom nag mu ngi melal tamit sëriñam boobu ne ku ragal yàlla la woon, ku déddu woon àddina la woon. Waaye moo nekkoon tamit imaamu jàkka ba foofu noonu, mu jumaa ja. Gannaaw bu ko faatoo nag, Cheikh Alhaji Ahmad Dem ci la laxasee dem nag dëkk bu ñuy wax Waalalde. Waalalde nag mu ngi fa wàcc yi tamit ci kër ku ñuy wax Alfahima Ibrahima Aaw. Alfahima Ibrahima Aaw moomu nag mag la ci Alfahima Mi mu njëkkoon a nekk.
Njëkk nekk.
Waaw, ci kooku nag la jàngee lu gën a bëri lu mu jàng ci xam-xam.
Ca la jële wérd bi itam.
Waaw, foofu tamit la jëlee wér. Ah kay, waaw, moo ko jàngal, dafa ko lijaasa ci mboolem li mu jàng ne moom dégg na ko, mu jox ko Cheikh na Ahmada Tijani. Kooku moo ko jox tarixa bi. Léegi nag gannaaw loolu nag dem na tamit dëkk bu ñuy wax Ngijiloon. Ngijiloon ci kër Alfahima Mouhamad Baal, Alfahima, waaw, Mouhamad Baal. Kooku nag foofu la jàngee lu gën a bëri ci wàllu littérature. Kooku moo ko jàngal ay Maxaamatul Hariri, ay yeneen téere. Waaw, gannaaw si nag ci ñibbi nag Sokone. Waaw, mu ngi ñibbi Sokone. Waaw, mu gannaaw si la dem Sokone. Dem ba mu ñibbi nag, mu ngi fekkoon ay waajuram wala waajuram bu jigéen ci dëkk bu ñuy wax Gaaga Chérif. Waaw, bu fekk ba muy ñibbi nag, moom ñibbiwul woon sax pour toog, waaye dafa demoon rek seeti waajuram. Waaye ba mu demee rek mu fekk ko, xam naa mu xala mage, ñëwent jàpp ko, mu toog, delluwul Fuuta. Léegi nag ci la toxloo Gaaga Chérif dem Bamb, dëkk ba ñuy wax Bambugaar, mu ngi nekk ci wetu Sokone. Gannaaw si nag ci la ñu ñëw Sokone ci boppam. Ba ñëwee Sokone yi tamit nag, wala bu def benn listixaara, listixaara bi jox ko béréb bi mu dëkk. Jamono yi yooyu noonu fekk na béréb boobu presque àll la woon, kenn dëkku fa. Waaye léegi nag moom mooy xoli Sokone, mooy xoli dëkk ba. Tabaarakallah, loolu moom mooy jaar jaar ci Ci ba mu
Dëgg la. Ci tënk bu gàtt rek, waaw. Nitu yàlla yi ma nga, professeur, nitu yàlla yaa ngi noonu, ñoom gëm gi ñu gëmoon ni suuf yëpp sunu suufu sunu borom la, fu ñu mën a nekk di fa jaamu yàlla rek, soosu seen suuf lay nekk. Te bu mësaan gis ñëw ci suuf it, ñëw ci pàkk itam, mu wéet lool, dara du fa nekk, dañ fay nekkal sunu borom ba lépp mujj leen fa fekk. Moo tax tey jii gis ngeen Sokone fa mu nekk, yoon yi ñëw na, ndox mi ñëw na, courant bi ñëw na, lépp ñëw na. Lan ngay yokk ci présentation bi ñu def balaa ñuy ñëw nag ci liggéeyam, rawatina nag ci wàllu xam-xam, ci wàllu tafsir, ci wàllu bind yi nga xam ne def na ko ci dundam?
Waaw, li nga xam ne moom la Thierno Seydou wax léegi ci jaar-jaaru Sëriñ Alxaaji Amadou Dem, mag ñi ci seen jamono ne kii toll woon nga ci dem di dali jàng, say kilifa ñoo lay jël, yëkkati la, yóbbu la, joxe la. Mais moom nga fi benn situation bi, xam nga ko xam ne sa papa 5 at nga am yow.
Wallaay.
Ne adduna, xam nga ne orphelin nga màggee.
Wallaay, njirim nga, wallaay.
Yaa ngi màggee nekk jirim. Loolu itam ñaare mag ñi dañu ko doon def. Bala ñuy génn adduna daañu dénkaane seenu njaboot. Dénkaane boobu sax bu amul, xale boobu bu fi boo, maanaam xale ca âge ba. Mais fa mu toll si nag dootoo wax xale.
Déedéet.
Mais ca fa ñu ko doon joxe, dañu ko yóbbu benn ci booru néeg baayam wala booru néeg. Fu ñu ko fi yóbbu rek, ñooñu dañ koy jël considéré ko comme nag seen doom bu ñu jur. Fi ñuy jaarale seenu njaboot, ñu jaarale leen fa. Jaar-jaar yooyu nag, bu ñu fa jaaree ba pare, li ci des ñoom ñoo koy mottali seen bopp. Mais boo seetloo la ñuy mottali seen bopp mooy ëpp fa ñu leen jaarale. Ndax boo déggee li nga xam ne moom la Thierno wax léegi, mu ngi la jox benn étape bu xam ne way juram moo ko fa yóbbu, muy guy suux. Foofu nekk ba ci wàllu néeg baay bi. Mais xam nga guy suux ci benn étude boo demee, la fa ëpp ñu fa seen làmmiñu wolof moo gën a noot naka seen làmmiñu waxuñu tukulóor. Xanaa si lu wér, ndax tant que chercheur dem naa fa, demati fa. Mais bi nga xamee ne nag war na mën a gën a maîtriser langue cosaanam, ndax Seydou daf la njëkk a wax nee la mu ngi cosaanu Fuuta. Waaye nag judduwaayam nekk Casamance. Ndax loolu it way jur moo ko yóbboon. Bi mu demee Fuuta nag, ci dëkk yooyu Seydou cité la, yàlla sagal nañu itam ne dëkk yooyu yëpp benn bu nekk teg nañu fa tànk su ci xam-xam. Muy Madina Njaaj be, muy Walal de.
Famille yiñ ko dénk muy nekk famille Awbe, ñoom itam ba bis Yàlla tey bi xamuñu leen lu dul lu xam ne lii ci wàllu xam-xam la. Ci la ñu ne, ci la ñu doon yëngatu. Mu mel ni njëkk Cerno Alxaaji Amadou Dem dafa dem ak ba mu fa nee ba bis Yàlla tey bi, wala boog man ba ma mujj fa dem. Ba ma fa mujj a dem ak léegi nag.
Yaa ngi ba fayul.
Dans les années 90 la.
Ndeysaan.
Maanaam man nga continuer lu mu yàgg yàgg yàgg, ëppagul 20 at wala 20 at ak ba boo daara ja jàng fa lépp mu nga fa. Li nga si déggaatee ci beneen dégg-dégg ci jaarin Baay Alxaaji Amadou Dem, war nga xam ne bon li ñu doon jàng, xëy na Seydou ci biir waxam daf la ci tëralal wàllu littérature. Mais am na waxtaan bu ñu defoon, nee naa mboolem li nga xam ne moom la programme mu jàngalin booba tëraloon ci jamono yëpp, ñoom jàngoon nañu ko. Moo xam ci wàllu littérature la, moo xam ci wàllu fiq la, moo xam ci wàllu grammaire la, moo xam ci yeneen wàll. Waaye nag bu ñu demee nag ci mbindam, da nga gis beneen côté bu xam ne bii Yàlla may na fa Sëriñ Alaaji Amadou Dem. Xëy na boobu dañ koy defee ba agsi, incha Allah.
Waaw. Incha Allah, jërëjëf professeur. Daan ci ñëw léegi, waaye ñuy ñëwaat ci Thierno Seydou. Nga xam ni 1914 bi nga xamee ni ñëw na ko Sokone, génnaatu ko ba 1973. Diir bu ni nekk na ko Sokone. Diir bi mu nekk Sokone, lan nga ci mën a indi ci dundam foofu ba tey jii buñ nee Sokone xel dem Sëñ Ahmad Dem, boo nee Sëñ Ahmad Dem yi dem ñun la mu Sokone.
Sokone.
Waaw.
Waaw, loolu lu ma ci mun a indi mooy ba mu ñëwee Sokone, samp na daaraam. Di samp daara ba pare tabax jàkka. Waaw, buñ ne samp daara bon daan na jàngale, amoon ay taalibe yoo xamante ne daf leen doon jàngal. Waaw, di leen jàngal nag ci fànn yépp. Samp na jàkka, imaam la woon tamit. Jàngalekat la woon, waaye yarkat la woon tamit. Yar bi nag yemul woon rek ci yar ruux bi, waaye tamit bokkoon na ci tamit nag ci jàngale liggéey. Ndax béykat la woon. Waaye du béykat rek yem si, waaye booba ma ne la entrepreneur la woon tamit, ingénieur la woon. Ndax boo demee këram, fa tabaarakallah, da ngay gis bâtiment ya fa nekk yëpp, daanaka moom moo joxe plan yi kër gi na mu bindoo.
ak
Te boo xamee rek, boo duggee foofu, da ngay xamante ni lii ni ñu ko tabaxee, Ñu xelaat la.
Macha Allah. Ñun ñii dem nañ fa,
te tëral ko foofu noonu. Bon, loolu tamit terewut tamit lépp lu ko waroon tamit ci digganteem ak nit ñi mu ngi ko doon def. Masalan comme li nga xam moo war sëriñ daara, buñ ko yëgalee waaye lépp lu mu doon dem, dem tuddi. Buñ ko yëgalee takk, mu dem takki. Bu ñu ko yëgalee it tamit ko wax dafa faatu, mu dem taxaw faatu. Waaye loolu yemu ci woon tamit, moom nit la woon ku doon ci taalibe yi. At bu nekk dafa daan def benn tournée ci taalibe yëpp, dem fekki leen fa ñu nekk, waxtaan ak ñoom ci seen diine, soññu leen it tamit nag delloo leen. Loolu daan na ko def tamit, loolu bokkoon na ci li nga xamante ne lu mu def la. Waaye tamit nag bindkat la woon tamit. Masalan bindkat la woon, tafsirul Quran bi nga xamante ne 20 volume la. Te ci li nga xamante ñun xam nañ ko ci te ñu dégg it tamit ñi nga xamante ne dañuy xayma ci wàllu xam-xam, ñoom ñu ne gisaguñ ci histoire islam ku defagum tafsir loolu ci bëriwaay. Waaye li Papa Thierno wax kera, mu ne bëriwaay bi sax daan amul solo, waaye li am solo mooy li nekk ci biir. Waaw, qualité bi tamit fa tabarkalla mu nekk lu ñëpp apprécier. Loolu tamit bokkoon na ci li nga xamante ne nekkee woon na ko soo ko yeneen téere tamit yoo xam ne taalif na ko, luy dem ci yeneen 19 téere plus tafsirul Quran bi. Xëy na nag tafsirul Quran bi moom moo gën a rëy, moo gën a siiw. Moo tax yeneen téere yi xëy na ñu xal ko kii, duñu koy tudd lu bëri. Waaye téere yooyu tamit nag bu ci nekk fànn la bu bokkul ak sa morom. Waaw, te daanaka fànn yëpp taalif na ci. Loolu gàttal nekkoon na. Te waaye tamit ku fonkoon mbokk lay tamit, mbokk boppam yi tamit da ko daan dox. Waaw, ku fonkoon mbokk, nit ku ubbeeku la woon. Même ci wàllu relation ci këram, boo demee foofu boo ko gisulee rek, xëy na waxtu guddi la fu muy nelaw wala, waaye nag moom macha Allah ku ubbeeku la woon daal.
Social la woon.
Waaw, nitu social la woon.
Jërëjëf Thierno Seydou. Mbokk yi, ba tey yéen a ngi seetaan en direct seen Télévision Futurs Médias, émission bi nga xam ni mooy xew diine ji. Tey jii nag ñu am mbégte lool Dalal njabootu sëñ Ahmadou Deme bu Sokone ngir nga xam ni ñi ngi koy waajal bés bu mag. Defoon nañ ko 3 at ci gannaaw, yaakaar naa ni 2011 la woon noonu. Seydou?
Déedéet, ñu ngi ko defoon 2013.
2013, waaw, 2 at ci gannaaw. Ñu war ca defaat nag bii yoon, incha Allah, moo war a dëppoog le 11 ci weer wi ñu nekk. Yaakaar naa ni dibéer bii ñu jëm bu dellu see lay doon, incha Allah, fi nga xam ni mooy Grand Théâtre. Am mbégte nag itam lenn ci njabootam, rawaate na Thierno Seydou ak ki nga xam ni mooy professeur chercheur Thierno Ka. Professeur, dugg nañu ci wàllug sëñ Ahmadou Deme, sëñ Ahmadou Deme en tant que xam ni indil nañu lu bare ci alxuraanul karim, nga xam ni diir bu gudd la ci def, ndax dossier bi ñu yor 1939 bi mu ko commencé ba 59, lu man 20 at yoo xam ni ay étape la ko def ci tafsir yi nga xam ni génn tafsir yëpp lu si nekk. Bu ñu mënee wax, dañ naan mës naa fi wax sunu plateau daaw géej ba naan da nga naan crème bi nekk tafsir yi moom la boole def ko ci tafsiram bi. Waaye jëmmi sëñ Ahmadou bindkat, bind ci téere ak juróom-ñeent, lan ngañ ci mën a wax ak yow en tant que chercheur, lan nga nu mën a génneel ci ay bindam?
Waaw, foofu li ma bëggoon wax bala may agsi ci mbind bi, xam nga da nga wax ne Sëriñ Thierno Amadou Deme mu ngi ñëw Sokone 1914. Te fu mu ne nii amul ci réew mi ba mu daj fooy tudd Sokone te du woon ne xel dañ naan Alaaji Amadou Deme.
Wallaahi.
Doo tudd itam Alaaji Amadou Deme xel du dañ ne Sokone.
te sa xel demul Waaw, ci lu wér.
Loolu nitu Yàlla yooyu dañu doon ànd ak barke bu xam ne fu ñu wàcc rek, barke ba mooy lawaale dëkk ba.
Dëgg la.
Sanc nañu ko wala sanc ñu ko. Tey boo noon Tiwaawoon, xel yëpp dana daj Alxaaji Malick Te Tiwaawoon yàgg lool, mu door dafa ñëw.
Alaaji Malick te Tiwaawoon yàggoon lool. Dëgg la.
Boo ne Tiwaawoon itam, boo ne Alaaji Malick Si itam, Xel Tiwaawoon.
sa xel dem Tiwaawoon.
Boo demoon ci suñu dëkk Saalum ya, mën naa la ci limal yeneen i dëkk, mais comme waxtaan wi loolu taxul ko jóg. Am ñu xam ne nag ñoom ñoo sanc seen dëkku bopp. Ndax boo ne Touba, kenn xalaatut keneen mooy fondateur ba ko dul Cheikh Ahmadou Bamba.
Xaadimu Rasuul.
Mais foofu li nga fiy déggee mooy ne Yàlla bu namalee ab goox, waxuma ab dëkk sax, mais ab goox mu naral leen yiw, dafay wàcce benn kilifa ci kilifaay diine yi. Bu ko defee kooku daay goox ba yëpp. Alaaji Amadou Deme Sokone lañu askane, mais nag boo demee ci goox boobu ñuy wax Ñombaato, daanaka Alaaji Amadou Deme bu Ñombaato lépp la. Foofu bëggoon naa ci wax. Ma bëggoon ne xam nga ñun suñ jamono ji, boo demoon tey université, da ngay dégg ñu ne la telle personne professeur géographie la, kee littérature la, kee comme ñun ñu ne civilisation islamique, et cetera. Mais mag ñi nag ñoom Yàlla daf leen mayoon may gu xam ne matière ya ñu doon jàng yépp la ñu maîtriser.
Dañ daan peeg fànn yëpp rek.
Yépp.
Est-ce que
Te lépp dañ ko doon jàng. Defe naa loolu Seydou dana am lu mu la ciy wax. Doon vérifier bibliothèque gu maam Baye Alaaji Amadou Deme, nga fekk ne mbindam mi, tafsir bi moom mooy bi ci gën a rëy, mooy bi nga xam ne bii moom daf laa yéem sax, ko xam ne ak yim la doon wax yëpp, yore jàngum, yore famim, yore taalibeem, yore mbokkam yi, nan lay bindee mbind ma bi toll na nii.
Surtout nag di tafsir boole ci.
Mais nag man mën naa wax ne yeneen mbindam yi it boo leen boole woon, dana jël quantité bu em ni bu tafsir bi wala mu ëpp ko. Te loolu it am na lu ma si xam. Cerno Amadou, Mamadou Amadou bi muy dund, dem naa fa mu wan ma ci mbindu papam lu baree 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 bare. No Umar mii nekk xalifa am itam, ci 94, 2014 bii ñu génn, dem nañ fa mu boole ñu Cerno Bachir, ñu ubbil ñu maal yu xam ne yi, macha Allah, la fay mbind bëri na. Mbind moomu nag, man fu ma waxee tamay wax ci xam-xam, damay wax ne man ñu mel dama bëgg ñu yéebaane leen, ndax Boo jëlee organisme international bu mel ni UNESCO, dafay ittewoo liggéeyu mag ñi.
Dëgg la.
Seen kër yi, seen dëkkuwaay yi, seen mbind. Mais defe naa ne liggéeyu Baye Alaaji Amadou Dem Sokone war na dugg ci patrimoine international ba nga xam ne daay am reconnaissance ni nga xam ne Pire duggee na fa, yeneen yi dëkk duggee fa.
Dëgg la.
Foofu Pire, nu mu tudd, Sokone, bindum maam Alaaji Amadou Dem war na fa àgg. Te itam lu may wax nag ci wàllu goog jëm ci xam-xam, dama koy xaw ñeme ndax maa ngi ragal ay vérificateur dem fa te déggoon li ma wax, ñu ne ah, kii daal la mu doon wax dëppoowu doon na moom na mu jàngee. Te it chercheur lu bëri du ko ñemee wax feeg amul ci quand même benn benn kóolere bu xam ne ragal na ne ku ko vérifié, bu fekkoon ne dana nekk 80 % lépp wér itam, dana fekk moins 60 nangam pour cent wér.
Demul ba gis. Dëgg la.
Maanaam moo tax foofu dama laa yéebaaneel ne malgré li mu bind ni mu bëri bëri bëri, war nañu def vraiment ay woote ba nga xam ne dana dugg nag loolu
ci patrimoine culturel mondial.
Culturel mondial.
Dëgg la.
Këram ga itam ni ma xam, parce que man naa wax ne weer bu ne danaa fa jaar, ndax sama dëkk bi ma juddoo man mu te weer bu ne ma def Kër ga ak jëmmi boppam ni ko góor gi bàyyee woon, sauf bi Thierno Omar ñëwee dugal ci benn changement ci côté sowu ba, mais kër googu itam mën nañu ko liggéeyaat ba nga xam ne lépp luy gàngu maam Alaaji Amadou Dem, ay téeram yeeg yëpp, ñu def ko fa mu nekk benn bibliothèque bu xam ne bii chercheurs yi partout dans le monde bu ñu ñëwee dañ fay dem.
Dëgg la.
Ndax loolu am na lu ma si xam, ndax ñun li ñu am, li ñu jot a am ci mbindam, te wóor na ma ne amuñu ceer bi. Chercheurs yi fu ñu mën a bawoo, monde arabe, Amérique, Europe yëpp dañuy ñëw foofu. Te loolu bu ñu ko fa defoon itam, vraiment dana Gën a dundal sax gox ba.
Njëriñ li day gën a yaatu. Gën a, waaw.
Defe naa ne
Ndax loolu day tourisme religieux bi. Loolu yaakaar naa ne ministre Mbagnick Ndiaye mi ngi lay dégg, waaw.
Bu fekkee dégg nañu wala ñu déggal ko ko, yaakaar naa ne war na bokk ci yi muy Ndax loolu dafay dundalaat gox ba, comme ni nga ko waxee ci tourisme religieux.
ci tourisme religieux bi, waaw.
Te bu boobaa itam dëkkuwaay ak yëpp vraiment defe naa ne comme Maanaam dama bëggoon wax sax ne ku mel ni président de la République mu ngi ittewoo di def ci yeneen këru diina ay dëkkuwaay foofu itam, te moom xam na Sokone ni ma ko xamee, wala sax lu ni ma ko xamee.
Ay modèle la ñuy doon. Dañ ciy ñu Dëgg la.
Bu boobaa moom itam yooyu
Dana aajo mu bàyyi xel foofu itam.
Aajo na ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax.
Dëgg la, waaw. Ci lu wér.
Bu waxtaan
Ndax programme la boo xam ni moom këru diine yëpp la jëm ci ñoom.
Programme la bu xam ne bii dafa jëm ci këru diine yi.
Te foofu
Te ñoom am nañ suffisamment emplacement buñ ko def, ndax këru góor ga boo demoon loo bu mat la jël, loo complet la jël, mu nekkoon këram, nga xam ne lu bëree bëree bëri xaj na fa. Loolu man tant que chercheur, résultat yi ma bëgg ñu agsi sa loolu ci la bokk.
Dëgg la, jërëjëf professeur chercheur Thierno Seydou. Ni mu ko waxee muy lu am solo loo xam ni bokk na ci maanaam sas. Dama naan am nañu sas, waaye nag yéen ñi nga xam ni buñ nee sëñ Ahmadou ngeen di deretam di léppam, sas wi dafa mel na ci yéen la gën a dal. Waaye nag ñoom loo yéene ci ñoom day mel da lay tiim rek, da lay tiim, ndax li sunu borom nangu seen liggéey. Ba tax na ba tey ci wàllu bindam, ndax tafsir bi moom benn fànn la ci, waaye léegi yeneen œuvre yi nga xam ne def na ko, ci yan fànn la ko gënoon jëmale?
Waaw, moom def na ci, bind na ci tasawuf, ci wàllu tasawuf. Bind na ci wàllu elmul falak, moo nekk astronomie.
Wàllu xam-xamu ilmu nujum.
Elmu nujum. Bon, bind na ci wàllu littérature benn téere boo xam ne téere adab la, ak beneen téere boo xam ne téere grammaire la.
Macha Allah.
Waaw, bind na yi tamit ci wàllu siira. Tamit bind na ci. Bind na tamit benn téere boo téere hadis ñu ko def Iqdu Samin fi hadisi sadiqil masduq. Boobu tamit ay ahadis la jël, comme ni mu tafsiré alquran bi, dafa jël ahadis yu am solo ba pare nag daal di ko leeral, wax seen atte tamit. Loolu tamit def na ko. Waaw.
Te bind na ci Cheikh Umar itam.
Waaw, bind na Hayaatu Cheikh Umar.
Cheikh Umar, waaw.
Ba pare defaat beneen téere bu ñuy wax Asila wa Ajuba, diggante ma Cheikh ci wàllu tariixa Cheikh na Ahmada Tijani.
Diggante ma Seydi El Hadji Malick
Waaw, bind na daal ay fànn yu bëree bëri yoo xamante ne.
Ak yu mu def ci ay xutba yu bëree bëri.
Waaw, ay xutba yu bëri, ay diwaanu xutba bu bëree bëri, ak ay diwaan boo xamante ne ci ay fatawa yu mu doon def, ay laaj yu ko doon laaj yëpp nag tamit ñu def ko diwaan. Def na tamit benn téere ci fulaan, ci alwaazu fii ci fulaan boo xam ci fulaan la ko def. Waaw, ñu koy wax béy ay bayit lañu ba ñu koy wax bayti ci tukulóor. Waaw, boobu nag ci làmmiñ tukulóor la ko def.
Tukulóor la, muy lu am solo, muy lu am solo ndax dafay gën a dundal langue bi.
Langue bi mu
Te ñi ci am accès ñooy ëpp.
Ñooy ëpp.
Ñi ci ëpp. Boo gisee wolofal yi am solo itam, mooy li nga ciy jàngee ci wolofalu sëñ Moussa Ka wala ñoom sëñ Bay Jaxate ak yooyu, daanaka day gën a yomb ki nàmp wolof te jàngul, demul ci école arabe yi. Waaye ñu ñëw ci, ñu dellu siwaat, Thierno Seydou, dogu jégal ma, doguma la, dellu siwaat ci tafsir bi. Tafsir bi dafa am solo ba ay étapes yu bare jaar na ci, ndax yóbbu nañ ko Keer, mu yéem leen lool. Yaakaar naa ni def nañ ci ay jéego yu am solo. Ñu ngi ci rendre hommage itam bu baax professeur Iba Der Thiam ci yitte yim ci def, président Ablaye Wade yitte yim ci def. Yooyu yëpp lan nga nu mën a indil ci taarixu tafsir bi ci boppam, tafsiru sëñ Ahmad Deme bi?
Waaw, te taarixu tafsir bi Cheikh El Hadji Ahmad Deme mu ngi ko commencé 1939, mu ngi ko jeexal 1949. Loolu moom mooy bind bi. Bon, gannaaw nag ba mu ko bindee ba pare, am na lu ñuy wax la am na def na lu ñuy wax aljam, masalan dajale li mu bind.
Ak yu mel noonu.
Waaw, dajale bi loolu mu ngi dalee 1949 ba 1957. Waaw, gannaaw nag 1957 tamit ba 1960, ci la def nag lu ñuy wax a tasxiix, masalan corriger, leeral kii ko daal, waaw, toppaat.
Xam daanaka daal def na lu man
Waaw, masalan boo ko jëlee yëpp muy 20 at. Waaw, gannaaw ba mu ko paree nag, def na ci la ko taalibe yi nag ñaane ne ko lu mel nii nag, waa déedéet, ci la nag lii ndam bi ko ci Yàlla may, bu koy buy sant Yàlla du ko def moom dong, waaye dina ci woo mbooleem këru diine yi, woo ci jullit ñi ñëpp ci biir réew mi ak ci bitim réew mi. Ci la nag defee woon nag benn feet bu mag, moom la ñuy feete at bu nekk fële ca Sokone, ñu di ko tuddee téere bi. Ci la dajale woon nag mbooleem kilifa diine yi, masalan kilifa diine xulafaa yi nekkoon fii, kenn desul koo xamante ni ñëwul woon ci bés bi daanaka. Mën nañ cee cité ñu ku mel ni Serigne Abdoul Aziz Sy Dabakh, jamono yooyu noonu ñëwoon na ci. Mun nañ cee cité sunu maam Bachir, sëñ Bachir Mbacke ca Porokhane ñëwoon na, sëñ Mouhamad Bachir moom tamit wëllëre góor gi la woon. Waaw, moom moo waxoon, Wallaay ndeysaan, moo waxoon taalibe mi nekk Sokone ak li wër Sokone, bu kenn amati addee di ko ko indil, ku ci di ko ko jox addee na ko ñëw jox ko Cheikh Ahmad.
seqoon Saalum googu. Ndeysaan.
Tabarakallah, moom teewoon na ci bés boobu. Teewoon na ci tamit nag sunu maam Mouhamad Khalifa Niass ca Léona, ak Cheikh Ibrahima Cheikhul Islam ca Medina Baye. Teewoon na ci tamit suñu maam Mouhamadul Amin Bo Kunta ca Ndiassane. Waaw, teewoon na ci maam Mouhamad Baro ca Mbour. Suñu maam Seydou Nourou teewoon na ci. Ak waa Mauritanie kenn desul masalan, ak ñëpp xel xalifa diine yi fi nekkoon ñëpp teewoon nañ. Waaw, gannaaw si loolu nag la muy tegtal yëpp nag moo nekk moom it tamit ku amoon relation ak këru diine yi la, te ku ko doon dundal la.
Dëgg la.
Ndax it tamit bu fekkoon ne loolu amul woon, bon bu wootee
teewaay boobu du am, te booba dem Sokone yombul.
Te yombul, maa ngi tabaarkalla. Waaw, gannaaw si nag, gannaaw ba ñu defee feet bi, téere bi jël nañ ko, fu ñu ko njëkk a yóbbu moo nekk Tanza ca Maroc. Foofu nag.
Kon demu Tanza bi moo jiitu demu Égypte bi en 1962.
moo jiitu demu Égypte bi. Waaw, moo ko jiitu.
Moo ko jiitu, waaw.
Waaw, 1962. Léegi nag ba ñu ko fa yóbbee, ñu commencé ko muul. Lañ commencé muul nag, ñu indi ñu woon si ko góor gi. Ba mu ko gisee nag, kii yi bëri ci lool nag. Faute yi bëri ci lool, njuumte yi. Kontaanul ci muul boobu. Mu woo Mamadou Dia, jamono yi boobu moo fi nekkoon, moo Senghor. Léegi nag ci la ñu ko jëlee nag foofu Tanza, yóbbu ko Égypte. Foofu la ko Mamadou Dia jëlee, yóbbu ko Égypte, jox ko état égyptien bi. Ba nga ko joxee président de la République bi, président bi nee na moom bala mu koy muul, gannaaw alquranul karim la, fokk dina ko yóbbu nag ci këru etu xam-xam bi gën a rëy ci réewam, te mooy Jaamiatul Azhar. Ci benn xismu bu nekk foofu boo xamante ne ñoom seen xam-xam dafa màcc jëmee ci alquran dong.
Ko yóbbu ñooñu nag daal di ko séddale seenu biir pour xool
Te booba fukki kan ak ñaar.
Waaw, ñoo
10 hafiz alxuraan ak ñaar ñoo tiim téere bi.
Ñoo ko tiim, ay haafis yoo xamante ne kàng fuure yoo xam du haafis rek, waaye dañoo xam tamit alxuraan nekk ci biir alxuraan. Léegi nag bañ ko xoolee ñoom itamit ñu xool, waaye nag dañoo yéemu ci tafsir bi. Ba ñoom sax am na loo xam ne dañ leen ko waroon a jox, masalan benn lu ñu leen waroon a jox. Waaw, mais ñoom dañ ne loolu delloo nañ ko ci tafsir bi, ndax it kontaan biñ ci kontaan ci xam-xamu ak loolu tamit.
ak liñ ci jëlee ñoom, liñ ci jànge ñoom Nga xam ni du bu fay jaadu woon, ñoom waa Égypte ñooy fay sëñ Ahmadou ndax liggéey bi ni mu rafetee.
Loolu dëgg la. Léegi nag ci gannaaw ba ñu nag ñoom tamit ñu bind certificat yoo xamante ne ñu ngi fii ci Sokone ba léegi, ku ci nekk ci ñoom bind nga saxal ne tafsir bi njëriñu jullit ñëpp la, Jullit ñëpp ñoo ci war a taxaw pour que mu tasaaroo.
Yëpp la, wallaahi.
Léegi nag gannaaw loolu nag ci lañ ko commencé muul. Ba ñu ko commencé muul nag ba 1962 ci la am benn xew-xew. Xew-xew bi mooy Mamadou Dia, jamono yooyu moom moo yóbbuwoon foofu téere bi, waaye ci ndigali Léopold Sédar Senghor. Léegi nag Mamadou Dia moomu am jafe-jafe digganteem ak Senghor.
Président Senghor.
Voilà, gannaaw nag moo ko fa yóbbu woon nag, ba jafe-jafe boobu amee nag, ñoom it ñu arrêté muul bi. Ba ñu ko arrêté fekk ñu ngi toll woon ci quatrième volume bi. Loolu ñu jot a muul nañ ko seen. Gannaaw loolu yi nag muul bi continué wul. Waaye tamit nag muul bi nekkul loolu rek, waaye mënatuñoo jot tamit ci téere bi. Waaw, sëriñ bi def ay démarches waaye mënu cee jot. Ba Abdou Diouf ñëw. Abdou Diouf ñëw. Waaw, ba Abdou Diouf ñëwee tamit nag, fa tabaarakallah, moom itamit joxoon na ndigal. Kere maa ngi jógee rek seeti sunu papa Moustapha Cissé. Moom itamit mu di ma wax ba ko Abdou Diouf joxee ndigal, moom itamit jéego yu am solo yu mu ci def pour ñu muul ko. Waaye nag ci biir bañ demee na ba commencé ko muulaat, ci lañ ko affecté, mu daal di dem ci beneen réew. Waaye nag def na ci mën a jéego, def na ci jéego yu am solo solo.
Bi mu nekkee ambassadeur.
Ba mu nekkee ambassadeur Égypte. Waaye tamit ci loolu tamit ci diggante boobu ci la Jaamiatul Azhar changé seenu directeur ba nekkoon foofu. Ñu indi fa ku ñuy wax Cheikh Tantawi. Cheikh Tantawi ba mu ñëwee nag di visiter seen bibliothèque bi, mu gis fa tafsir Cheikh El Hadji Ahmad Deme bi. Mu dellu ci lu sunu papa Thierno doon wax léegi, bu ñu fa defaroon kër gi, defar bibliothèque, dina nekk place boo xamante ne nit ñi dinañ fa mën a dem di gëstu wàllu xam-xam ci biir réew mi ak ci bitim réew mi. Ndax kii ba mu gisee tafsir bi foofu ci bibliothèque bi rek, mu laaj kan moo bind lii, ñu ne ko ki bind lii de sénégalais la. Mu laaj ndax mu ngi dund, ñu ne ko déedéet, dundatul. Mu ne kii donte la dundatul, man dinaa jógee fii Égypte dem ba Sokone, bërëb ba mu nekkoon, ma saafante ak njabootam, ndax ni ko liggéey bi yéemee. Ci la fa ñëwoon 92, moom Cheikh Tantawi, ànd ak seen wazirul awqaaf, seen ministère bu l'éducation bu nekk foofu, ànd ak tamit mufti Ali Juma ak délégation bu mag daal. Mu ñëw ba Sokone, saafonte ak njaboot ji. Mu la ñu muuloon ci jamono Mamadou Dia, mu muulaat ko tamit, indi ko. Indi ko ànd ak nag sunu papa.
Muy quatre volumes yi.
Muy quatre volumes yooyu. Muy quatre volumes yooyu. Waaw, gannaaw si loolu, waaw, loolu daal mooy ci gàttal.
Gannaaw gi nag ba doxaat na ba professeur Iba Der def ci ay jéego.
Waaw, mu Waaw, gannaaw loolu nag président Ablaye Wade, avant muy nekk muy yor réew mi, daf doon def campagne.
président Ablaye Wade.
2002 defe naa. Mu ànd ak professeur Iba Der Thiam.
Ñëw Sokone.
Ñu ñëw Sokone. Fekk la ko jiitu nag professeur moom xamoon na Sokone. Ba ñëwee nag ñu seeti xalif bi. Ba ñu seeti jee xalif bi nag, xalif bi ne leen pour ñu ñaan Ablaye Wade, ne ko dama bëggoon nga ñaanal ma ndax ma jël réew mi, jël réew mi. Xalif bi ne ko waaw, bala ma lay ñaanal nag dinaa la wax ñun amuñ benn yitte lu mooy téere Cheikh El Hadji Ahmad Deme bi. Mooy téere baa nga Égypte depuis bañ ko fa yóbbee ba léegi mootuñ ko jot te muuluñu ko. Léegi nag président Abdoulaye Wade ne ko bu fekkente ne ñaanal nga ma, bu ma gañee, incha allah téere bi dinaa ko topp ba Ba ngeen jotaat ci, te dinaa ko muul.
Ba ngeen jotaat ci.
Ah, ba bu ko sëriñ bi ñaanalee nag, Yàlla dogal mu gañe. Professeur Iba Der daal di dem ci moom ne ko ne am na loo diggoon xalif bi Sokone. Waxoon nga ko ne bu Yàlla defee nga yor, nga nekk ci boppi réew mi, téere Cheikh El Hadji Ahmad Deme bi, tafsir Quran bi, da nga fexe ñu jotaat ci, waaye da nga ko muulit. Mu ne ko loolu ma waxoon tamit dañu ma ci. Ci la nag jiitale Iba Der Thiam ci liggéey boobu fa, professeur Iba Der Thiam ci liggéey boobu, boole koog Thierno Bachir Deme, seet la ci góor gi, ak tamit nag ñeneen ñu def seenu délégation. Moom président Abdoulaye Wade ci boppam moo jël téléphone am, téléphone Hosni Moubarak, wax ko problème mu téere bi. Hosni Moubarak mooy président bi. Mu ne ko mosuma yëg ne téere boobu noonu moo ngi fii, waaye nag incha allah dinaa def le tout ba ñu gis téere boobu noonu, ma muul ko indil la ko. Président Abdoulaye Wade ne ko déedéet, bu ko muul.
Nañ ko indi ba fii, ñu photocopier ko ba pare, parce que original moo fa Voilà, buñ ko photocopier, ñu door ko indi nag, ñu muul ko.
Moo fa nekk, day baa fa nekkoon.
Ah, ci loolu nag ba téere bi ñëwee, ba ñu ko seetee ba gis ko, loolu tamit am na histoire, ndax ba ñu ko gisee ñoom seen bopp, ndax ndeke ñu ngi koy jëriñoo foofu. Comme li sunu papa Thierno wax léegi, ñoom dañ ko defoon seen bibliothèque, ku soxla rek ñëw foofu noonu xool, Jëriñoo dem sa yoon.
Dëgg la.
Léegi nag ñoom nag loolu bëggatu tamit mu rëcc leen ci téere bi, te amuñu droit nag photocopier bàyyi ko foofu ci lu ndigal. Léegi nag ñu ne nañ leen jaay téere bi, ñoom ñu def ko seen turu association bu nekk foofu, islamique bi nekk foofu noonu. Loolu it tamit nag, waaw.
Laajaat jéego yu yaatu.
Déedéet, loolu sax xam nga dafa jomb, loolu mënul am.
Wallaay, wallaay.
Ndax itamit nag loolu ku xaalis tiital xëy na ak ku xamul valeur yi xam-xam, moom mooy kii loolu.
Luñ ko mën a jëndee rek, loolu moo ko gën, Dëgg la.
Moom mooy ak mooy nangu loolu. Waaye ala kulli xaalin, téere bi delloosi nañ ko. Bañ ko delloosee léegi, am na benn sëtu góor gi bu nekkoon fële Afrique du Sud, moo nekkoon conseil foofu. Ñu di koy wax Maam Góor gi Guèye. Moom na dafa amoon relation ak benn organisation islamique bu nekk foofu, nga xamante ne ku ñuy wax Ahmad Didaat moo ko jiite. Kooku daa bu mag la.
Ahmad Didaat.
Ñoom nag dañuy am imprimerie bu mag.
Professeur conférencier bu mag la.
Voilà. Léegi nag dañuy muul ci niveau yëpp. Léegi ba mu defee ak ñoom contact, wax leen problème mu téere bi, ñu ne ko en cas ñun mun nañ ko muul bu fi ñëwee. Léegi nag ci la Maam Góor gi Guèye moomu contacté professeur Iba Der Thiam. Professeur Iba Der wax ko président Ablaye Wade. Président Ablaye Wade ne moom loolu moo ko gënal. Téere bi dem ci dëkku Afrique ñu muulee ko foofu, moo ëpp ci moom daal. Moom loolu moom daal moom moo ko gënal ka muy delluwaat tamit ci loxo yi nga xamante ne foofu la nekkoon boobu ba léegi. Ci la ñu waaw, mais nag professeur Ablaye Wade tamit wax wax ju am solo, waxu taalibe. Moom nag mu ne waaw, gannaaw alxuraan la moom itamit, te moom dafa am lu mu tuddati kilifa ci wàllu diine gi. Bala mu cee def dara dina dem ci kilifam, waxtaan ak moom.
Dem Sëñ Saliou.
Mu dem Sëñ Saaliw. Ba mu ko ko waxee, Sëriñ Saaliw ne ko waxuma la loo mun, waaye loo munut sax def ko Waaw, ndax Alxuraanul karim te ka ko liggéey tamit ci kër gi la bokk.
Def ko ci pour loolu am wallaay. Wallaay, dëgg la.
Mbokk la fii tamit ci kër gi. Fa tabaarakallah, moom loolu moo ko nettali, ma dégg ko sama nopp.
Dëgg la wallaay.
Léegi nag ci la président Abdoulaye Wade joxe ndigal nag ñu muur ko. Waaye bañ ko muulee ba indi ko, moom ci dëgg dëgg la mu waxoon def na ko.
Dëgg la.
Moom moo ko indil boppam ba Sokone, jox ko xalif bi. Waaw, loolu daal jaar jaar téere bi.
Dëgg la, jërëjëf. Jërëjëf, macha Allah, jërëjëf sëñ Seydou. Yaakaar naa ni téléspectateurs yi bëggaat nañu lool ci li nga xam ni mooy seen émission xew-xewu diine ji. Tey ji ñu ànd ci ak njabootu sëñ Ahmadou Deme Sokone di waajal nag bés bi nga xam ni incha Allah dibéeru gannaaw suba bi bu dellu see lay doon. Professeur, xam naa ni li nga yéene waxtaane ci sëñ Ahmadou xajul ci plateau nii, waaye nag dibéer boobu bokk nga ci professeur yi nga xam ni bokk nga ci conférencier yi nga xam ni incha Allah daa ngeen ci kii programme bi, nan ngeen ko waajale incha Allah muy Grand Théâtre.
Programme bi Comme ni la Seydou waxee, ay boroomi xam-xam la fa tànn.
dimanche le 11.
Xëy na man bokkuma sax ci ñooñu, waaye nag ci ñu fa war a waxtaane ci la ñu bokk. Loolu itam ñun suñu natiiru liggéey moo gën doole tax yëngatu yu ñu mel. Ala kulli xaalin, bu ko seeni waram gisee ne war nañu ci boole, duñu gàntalu ba mukk.
Dëgg la wallaay.
Ndax mel na ni fee ci université, ci IFAN ak boppam, ci laboratoire d'islamologie, maa ngi fa doon def ci atum ren mi lu war a mat 33 at yoo xam ne suñu liggéey du dara lu dul gëstu ci wàllu liggéeyu mag ñi ak yi ñu fi bàyyi ak ni ñu ci mën a taxawaatee ñun itam ci suñu wàllu bopp. Ba Yàlla yóbbu ñu itam ci coobareem ak itam bëgg-bëggu bu président Macky Sall am, ñu yóbbu ma institut islamique.
Nga yor direction
may ko jiite. Boobu itam daf may jox waru garu ne nitu diine yi fu ñu leen di waxee te ña leen di wax am xememteef ñun ñu bokk ci. Ala kulli xaalin, bu boobaa il faut ñu bokk ci. Te itam Yàlla mi ñu tiim seedal nañu ñun ñëpp ne Seydou mi depuis mu nekk si di xalaat ba léegi lenn lu ne rek dina ñëw Ne nañ ci bokk sonti wante xalaat.
Ndeysaan.
Fu mu fii dem itam dana wax ne boo xatul lool nañ ànd ñu dem Fandoor. Bu ko defee bon ñun bis boobu Dañ ko jàpp ne suñu bis la.
Dëgg la.
Lu tax suñu bis la? Wax naa la ne man manuma dem ci dëkk bu ma juddoo te du ne maa ngi jaar ci buntu kër Baye Alaaji Amadou Dem.
Ndeysaan.
Loolu di benn. Mu bel ni askanoo ca goox booba daf ma ci boolewaale.
Dëgg la.
Ndaxte suñuy way jur ñun mook Baye Alaaji Amadou Demin ñoo doon jëflante. Ci jëflante boobu itam Yàlla di soppi doxalinu jamaano ba ñu nit fa suñu way jur nekkoon, te Yàlla dogal ne mboolem lu mu juróon man may fay mag.
Ngeen nekk. Ndeysaan.
Kon boobu itam beneen sañ-sañ la ak beneen warugar bu xam ne bii bu ñu boole ci biir liggéey boobu la.
Yal na yàgg.
Mu mel ni liggéey bi niñ ci bokkee ñu boole ñu ci, xam nga da nga bokk ci mbir te duñu la ci boole.
Te doon la ci boole.
Ba boobaa it da ngay gorew. Boo ci bokkee ñu boole ci nag, fu mu ne moom dootoo gor ca loola.
Déedéet, waaw.
Maanaam li xale yee wax, boo ciy tëq da nga ciy tëq lépp.
Tax lépp, waaw.
Waaw, loolu moo ñu si dal. Mais téere bi dama bëggoon baala ñu koy bàyyi ci li nga xam ne moom la la Thierno Seydou wax ci jaar-jaaru téere bi ba mu agsi ba fi ko président Maître Abdoulaye Wade génne. Wax dëgg Yàlla, génne boobu it bu mucc mucc ayib la. Ndaxte jamono ba mu génnee, defe naa ne ni ko Thierno waxee, këru diine yooyu mu waxoon la yëpp, téere ba àggaat na fa.
Àgg na fa, dëgg la.
Ñi doon liggéey ci xam-xam itam, téere ba àggoon na ci ñoom. Ndax man ni ma man seede mooy ne Iba Der Thiam amoon na ci quantité bu xam ne ku xam ne borom liggéeykatu xam-xam nga rek, boo demee mu may man mii de jox nañ ma ci côté Iba Der Thiam, jox ma ci côté famille.
Côté Famille bi, waaw.
Ma amoon si ñaar.
Dëgg la.
Mais nag comme itam liggéeyal xam-xam moo taxoon ñu jox ma ko, am keneen ko xam ne kii bawoon na bitim réew bugg ko amul ko, ma ne ko man ñaar ñi laa am, bon jëlal benn bi.
Ndeysaan.
Ndax loolu it mooy tasaare waat liggéey.
Gën a yaatal Waaw.
Kon bu may waxaat ci téere bi, dama bëggoon itam ne comme président Senghor defoon na ci loxoom, président Abdou Diouf def na ci loxoom, te kenn ku ne la mu defoon loxoom am na dara lu ci génn, donte kon matu doon.
Président
Président Ablaye Wade def ci loxoom ba bu mu agsi fu mu ne. Kooku itam dañuy ñaan président Macky Sall, xëy na moom it mu ngi ñuy dégg wala ñu ngi koy déggal lu ko mën jote, moom itam mu def ci loxoom.
Def ci Loxoom jaadu na.
Ndax li tax ñooñu ñëpp defoon ci seeni loxo yëpp, askanoo wuñu woon ci gox booba. Te boo seetloo président Macky Sall, kii la Serigne Amadou Dem Fuuta la cosaano, Yàlla mu ngi ko indi mu samp Sokone.
Loolu mun na doon
Macky itam mu cosaanoo Fuuta, waaye Yàlla indi waajuram mu ñëw Fatick.
Yàlla boole ko Fatick. Dëgg la.
Mais Fatick itam nekkoon diggante Foundiougne bi nga xam ne mooy département bu Foundiougne, ak xam itam Sokone bu baax a baax a baax. Moom itam daal, wax dëgg Yàlla, yi ñu fi tudd yëpp daal bëgg nañ moom it mu dugal ci loxoom.
Dëgg la.
Ci moolaat téere bi, ndax mool bu mujj bi jeex na, te it aajo na xoolaat, ñu xoolaat ko, mu moolaat ko. Yi ñu wax itam delloo Sokone ba mu nekk patrimoine international mondial wala patrimoine mondial, ñu dugal ci Sokone itam, moom itam mu def si jéego.
Lu jaadu la, waaw.
Loolu daal may itam maa ngi ko koy ñaan ci wàll bu ñu faree nag ci liggéeyu xam-xam ni ñu la ko tuddee.
Jërëjëf.
Daal laa doon wax pour jeexalee foofu ci wàllu
Jërëjëf, jërëjëf professeur. Waxtu yi moo ñu dab. Thierno Seydou, léegi professeur moom tënk na mbirum téere bi, programme bi, 3 simili yi ñu dese, ñu jëmale ko ci programme le 11 bi incha Allah, théâtre. Ban waxtu ngeen bëgg nit ñi ñëw ak yan professeur lañ fay seenu, yan borom xam-xam lañ fay seenu?
Waaw, waxtu bu ñu nit ñi ñëw, te ñu di ci woo ñëpp, di ci jiital ci woote bi kilifa diine yi ci réew mi yëpp. Gannaaw waxtu bi xam naa du tudd.
Waaye am ay appel ñu ngi ñëw ci kanam.
Waaw.
Yoo xam ni dana gën a yaatal.
Waaw, Gën a yaatal.
Bi daa ngeen ñëwaat àjjuma.
Incha Allah.
Ànd ak jombul doomu day Alaaji Makumba An.
Waaw.
Coono at gi moo ko jàpp ba ñëwul tey, waaye àjjuma dana ñëw incha Allah.
Baax na, incha Allah. Bon nag ñu ngi ci woo kilifa diine yëpp, waaye tamit di ci woo tamit kilifa aada yi. Di ci jiital nag président de la République, monsieur Macky Sall. Président Macky Sall ñu ngi ko ci jiital. Te tamit nag dara jale am, waaw, dañu dara jale ko Waaw, doomu gox bi la.
Niass nga xam ne moom it doomu gox. Premier ministre.
Waaw, ñu Waaw, ñu ci jiital Tëgg kii bi yëpp daal ñu ngi leen ci woo.
Abdoulaye Dione. Soxna Aminata Tall ñi jiite
Waaw, di ci woo tamit nag mboolem imaam yi, borom xam-xam yi. Ak di ci woo Seen bés la ñoom itamit, bésu alquran, bésu alquran la.
seen bés la nag.
Waaw, di ci woo Sénégal yëpp, ñu nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew, di ci woo jullit ñi ñëpp. Loolu nag mu ngi ne ñu ngi bëgg mu ngi tàmbali Waaw, dañ koy xëyee 9 heures.
daal Grand Théâtre. Incha Allah.
La ñuy commencé, mooy mise en place bi 9 heures. Ñi nga xamante ni ko war a waxtaane nag mooy professeur Thierno Ka, sunu papa Thierno Ka. Waaye nag ki ubbi nag jotaay bi mooy coordinateur bi Ousmane Diop. Gannaaw loolu nag ma dalal gan yi. Waaw, ki ci topp nag mooy oustaz Lang Sarr. Gannaaw loolu itamit professeur Abdoul Aziz Kébé dina ci bokk, ak sunu papa Alioune Badara Dem dina ci bokk, man tamit dinaa fa jël thème. Loolu daal mooy waxtaan wi, moom ñu koy waxtaanee. Waaw, gannaaw loolu yëpp nag ñu ngi koy def nag ci ndigalu sunu xalifa, sunu papa Thierno Omar Dem. Lépp lu ñuy def ci ndigalam tamit lañ koy def. Moom tamit ñu ngi koy ñaanal, yal na Yàlla guddal fanam, may ko wér. Waaye tamit di gërëm tamit sunu papa Thierno, bu fekkee ne may na ma, may nga ma ko. Waaw, comme ni mu ko waxee nii, ba ñu commencé liggéey ba léegi, lépp luñ ciy dox mu ngi ànd ak ñun ñu di ko dox. Waaw, am na côté bu mu waxee, nee na sër sër la, borom xam-xam la it tamit. Xëy na loolu tamit tax nañu seeti ko. Waaye tamit mbokk la tamit ci kër gi.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, ndax tamit ki jur Seex Alhaaji Ahmad Dem bu jigéen kax la sant, maamam la moom. Waaw, nag ñaari taxawaay yu noonu tamit am na ko ci kër gi. Waa kër maamam la moom itamit. Bon, ñu tamit di ko sant lu bëree bëri ci ndimbal gi mu ñuy dimbale.
Jërëjëf, jërëjëf Thierno Seydou, jërëjëf professeur. Nga xam ni moom ni ko sëñ Seydou daaneele léegi rek, moom lislaam gépp ñoo ko ameel njukkal, ndax gëstu yi muy def itam gëstuwu ko rek denc noonu. Mi ngi bind, man œuvre bi ma mujj gis rek, bind bu mu bind ci Cheikh Mouhamad Fadal Mbacke la, moom Cheikhul Khadim. Te yooyu yëpp ay gëstu boppam la yoo xam ni mi ngi koy def ci mag ñi nga xam ni liggéeyal nañu lislaam ci réew mi, Yàlla baaxee nu ko ngir muy fexe ba loolu des ci réew mi, ñuy dund ba sunu programme éducatif ak yooyu yëpp ñu ciy jàngale. Ay téere moom dana baax loolu ci bu ñu demee ba éducation nationale di jàngale mag ñu mel na sëñ Ahmadou Dem ak sëñ Fallou Mbacké ak ñu mel na ñoom. Kon ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di amoon mbégte lool bokk ak ñoom jataay bi, di waajal nag bis bi nga xam ne incha Allah dibeer lay doon, 11 fan ci weer wi ñu nekk, muy le 11 octobre, fi nga xam ni mooy Grand Théâtre. Ajuma bii ñu jëm incha Allah daañu am ñu ñëwaat fii ci njabootu sëñ Ahmadou Dem, ñu waxtaane waat programme bi fekk mu gën a jege, waxtaane waat itam yàlla bu màgg boobu, borom xam-xam bu màgg boobu di sëñ Ahmadou Dem. Ñu ngi santaat bu baax, di ziaraat bu baax xalifa bi, sëñ Cheikh Omar mi nga xam ne moo nekk ci boppu njaboot gi, di ziar. Am nañ fa nag Seydou, moom it ñu ngi koy ziar, di ko ziar ca daara ji, sëñ Abdou Aziz mu dem, moom it ñu ngi koy ziar, di ko ndokkeel bu baax. Lii la leen seen télévision Futurs Médias indiloon ci li nga xam ni tey jii ñu doon waxtaanee nitu yàlla boobu di sëñ Ahmadou Dem. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa balaa yàgg itam daañu leen indil julli yi nga xam ne tegal nañ leen ko, da cee bokkoon bu sëñ Maodo si ca Tiwaawan. Yàlla dogal mu yéexoon a ñëw, waaye incha Allah tey jii daa ngeen ko seetaan ci seen télévision Futurs Médias. Jërë ngeen jëf.
مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط.